www.igfm.sn. 13h37 mooy doog a jot. Ñu tàmbali waxtaan bi nga xam ni ñu ngi leen koy annoncé sànq, fas yéene sensibiliser ci jumtukaayu xarala yu bees yi, digital bi, internet, surtout réseaux sociaux yi. Dalal Aïcha Dabo. Xam nga dañu tàmbali campagne boo xamee ni Taxaw Temm Aar Sunu Bopp la ñu ko tuddee. Bëri na ci ay jafe-jafe yoo xamante ni nit yi ñu ngi koy dund à cause des réseaux sociaux, donte bëri na ay avantages yu ci nit mën a am, waaye li ci am ci ay gàllankoor nag bëri na. Te malheureusement fii ci Sénégal dañoo jàppalewul bu baax nit ñi ci di leen sensibiliser ci façon bi nga xamee ni moom la ñu war a utiliser li nga xamee ni mooy réseaux sociaux yi. Maa ngi leen doon wan sànq coffret bi nga xamante ni ñoom ñoo ko génnee. On en parle dans quelques instants. Aïcha Dabo, yaay coordonnatrice Africtiviste, yore campagne bi di Taxaw Temm Aar Sunu Bopp contre violence en ligne, sensibiliser, informer ci jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo li nga xamee ni mooy réseaux sociaux yi. Yaa ngi ànd ak Emmanuel Diokh, di juriste ba noppi itam bokk ci kuréel gi. D'abord dañu lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog téléspectateurs yi ak internautes yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, Aïcha. Aïcha Dabo.
Jërëjëf Pape Cheikh, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di la gërëm. Déjà remercier leen pour opportunité bi ngeen ñu jox ñu ñëw wone boîte à outils bi. Bi nga xam ne am na solo lool si nu ñuy utiliser internet.
Tout à fait.
Te ñëpp xam nañ ne réew mi fi mu nekk nii, internet moom Toj na dëkk bi.
toj na dëkk bi.
Te ñenn ñi sax dañuy ragal dellu pour xam lan lañ leen, ban commentaire lañ leen defal, lan lañ fa bind.
Wallaahi.
Donc te en fait internet melul comme lu la ne lu neex waay def. Dafa am ay charte yu ñuy war a topp. Lu bëri nag dañ jàpp ne yenn yi soxor la, yenn yi ñàkk xam. Parce que am na ñuy def te xamuñu ne li ñuy def baaxul. Mais am na ñoo xam ne soxor moo leen tax a jóg. Te ñun ñëpp a ci war a ne comme ni ñuy doxee rek ci société, di respecté wante jox ku nekk cëram, noonu lañ war a doxalee ci internet.
Voilà, parce que ñoom dañuy bind yenn saa yi ay consignes, mais doo ko sax lire, da ngay accepter rek bàyyi. Donc consignes yooyu noonu sax du ñëpp ñoo koy respecté.
Waaw.
Dinañu dugg léegi nii ci waxtaan bi. Emmanuel Diokh, yow tamit ñu ngi lay nuyu, ngay juriste, ñu bàyyi la nga nuyoog sunu xarit yi.
Waaw Pape Cheikh, merci beaucoup déjà ci dalal bi ngeen ñu dalal. Africtiviste, campagne bi mu sumb nekk campagne boo xam ne peut-être ñu ngi ko doon xaar lool. Donc tey je pense que balaa ñoo tàmbali, il faut déjà ñu jaajëfal leen, jaajëfal waa kër gi. Et voilà, merci beaucoup déjà par
ci invitation bi. Ni ñuy sensibiliser nit ñi ci wér gu yaram, ci sida wala ci sibiru wala ci cancer, lii dafa am importance ba nga xamee ni ñu ngi leen di ñaan ak fu ngeen mënti nekk ngeen déglu. Même bu fekkee du ñu am temps pour waxtaanee lépp ci wàllu sensibilisation, coffret bi dinañ leen wax naka ngeen mën a def ba am ko. Kenn ku nekk war na koo am ci wetam, parce que ñun ñëpp dañuy jëfandikoo internet, ñun ñëpp ñu ngi ci réseaux sociaux yi. Rarement ngay gis ku ci newul, wala ku ne mu ngi ci sax, bu guddee day fantôme dugg ci biir di xool. Donc am na yu bëri yoo xamante ni ñoo ngi ko ciy def te daf ñuy indil ay gàllankoor. D'abord Aïcha, laaj bu njëkk bi mooy lan moo tax ngeen décider lancer campagne bii di Taxaw Temm ngir aar sunu bopp ci internet ak utilisation réseaux sociaux?
Jërëjëf Pape. Sànq Mamadou Ndiaye nga doon wax ne yàgg nañ di yëngu ci wàllu formation, yee nit ñi ci wàllu internet en général. Loolu dooru tey. Mais dañ yàgg nañ di ci liggéey. Mais fi mu nekk nii yëf yi dafa jéggi dayoo. Parce que ñu ngi gis ne vie privée ñi ñaa ngi ci biti.
Wallaahi.
Yàq der. Loo xam ne duñ ko teg ci dara. Lu tax ñu gën a jóg mooy ne impact bu muy am ci nit ñi, surtout jigéen ñi. Parce que brigade cybercriminalité li mu wax mooy ci info plainte yu ñuy am yëpp, majorité bi jigéen ñi ñooy gën a nekk victime. Donc 7 femmes sur 10 la ñuy harceler. Seen données 2022. Léegi moo tax ñun ñu jóg ak boole ci lii suñu campagne la ñun, waaye dañ ne alalu askan bi la. Donc ñun ñëpp a si war a jóg.
Yëfi ñëpp la.
Ñu dem ci brigade cybercriminalité, ñu rafetlu ko. Ñu dem ci ministère de la Femme, direction genre, ñoom tamit ñu rafetlu ko. Ñu dem ci AJS, Association des juristes sénégalaises. Ñu dem ci organisation yu bëri, yenn yi média La ñenn yi ay influenceurs, ñoom ñëpp ñu rafetlu ko. Léegi nag ñu jóg pour liggéey ci lii, parce que jigéen dafa am solo ci réew mi. Te mënuñu wax ne dañuy xeex xoxotal jigéen te boolewuñu ci góor yi.
Parce que violence weesuwul loolu.
Waaw.
Nga doon jigéen war a sëy, ku ne xam na ni fii Sénégal dañuy sàmm yooyu yëpp, nga jékki-jékki ñu jël sa ay vidéo intime dugal ko ci internet mu tas.
Te internet du fàtte.
Ah, c'est.
Te dañ war di suturalante, wàññi yenn yi ñuy def, parce que day am impact mental. Xam nga, ñu bëri bu ñuy wax violence, violence physique la ñuy gën a xalaat, parce que yooyu ngay gis ku gaañu, koo xam ne am na ay bleu, mais violence mentale moo gën a am impact. Mun na tax sax nit ki dem suicider wu wala mu bàyyi réseaux sociaux, du mën a am rôle bi mu war a jouer ci famille am wala ci société bi. Loolu yëpp day wàññeeku.
Parce que segam ci koñ bu ñu la waxalee lu ñaaw ci yàq der rek, amaana boo amul doole noonu mën nga rusa sax génn ci koñ bi. Waxatuma la ak léegi yàq der bi day law.
Amul frontière.
Amul frontière.
Donc ñëppay xam ne diw kat, ah, waxal nañ ndax dëgg la, ndax fen la.
ko lii,
Donc doo mën a ci yow fi nga xam ne espace interne ñëpp a war a ñëw, ku nekk a war a ñëw béy waaram. Yow loolu da lay wàññi. Te ba pare tamit femme politique yu bëri temps yi gis nañ benn jigéen bu déclaré candidature am, te gis nañ ñu génn di wax ci moom loo xam ne mën naa ñàkk. Parce que dañuy wax nekk liggéeyal réew. Jigéen war na ko mën, góor war na ko mën. Bu taxawalee candidature am, dañ ko war a rafetal, waaye rafetlu, waaye waruñ di ko wàññi. Loolu yëpp loo xam ne war nañ ko
Parce que léegi loolu dafa xew torop. Même boo nekkee ci beneen fànn, il faut que ñu jéem a xool nu ñu lay xasee ci vie privée.
Waaw. Moo bi Moo bi
Ba ci politique bi seetlu nañu ko. Débat politique yi sax nekkatul waxtaane politique.
Déedéet.
Waaye diw biiral na, diw violé na, diw def na lu ñaaw. Looloo xew léegi.
Waaw, xastante.
Xastante bi.
Problème bi foofu la nekk, parce que ñun dañ nekk suñ culture. Boo joteeg nit bu la xasee rek, loolu da lay métti. Donc imaginez ñu xas la ci internet, loo xam ne ku ñëw ay at année après dina ko gis. Duñ ko fàtte.
Say doom.
Say doom, say sët, say waajur, say dëkkandoo, ñëppay gis loolu. Te loo xam ne mën na ñàkk, mën nañu waxante ay idées, débattre sans mu ñaaw. War na mën a rafet. Nañ defaraat jikko yi. Ñun lu ñuy def ci campagne bi rek mooy fàttali ñi ne en fait nekkul ne internet parce que doo lire règlement yi que règle amul.
La neex def.
Loi am na Sénégal. Boo ku defut lu warul ci internet, nit ki am na sañ-sañ porter plainte. Mais dañ xool ne ñu bëri duñuy xam fan lañ war a jaar, fu ñu war a dem, naka lay demee ak yooyu yëpp. Dañu naa bàyyee naa ko Yàlla rek, xam nga bàyyi noonu. Xam nga passé na, passé na, xaama bàyyi noonu. Mais bu commencé boo diffamé ci nit ki, nga porter plainte, bu ëllëgee kuy ñëw waxaat ci yow Dina sóor loolu.
dina sóor.
Parce que boo xoolee groupe WhatsApp yi fi nekkoon topp kaa bi ñu ci jàppee ndaw soosu nekk Italie, tax na ñu bëri tamit xaw a wàññi li ñi ñuy
Parce que parallèlement lenn lu ci garaaw itam, dëgg la waa réew mi ñu ngi koy def, mais gis nañu itam ay Sénégalais yu bëri dëkkuñu fi, bitim réew la ñu nekk, mais ca fa ñu ne la ñuy nekk di def lu leen neex wala wax lu leen neex. Après boo xamul da nga naan peut-être duñu leen mënal dara.
Non, mënal nañ leen dara, parce que Interpol dëkk yi yëpp a ko lëkkaloo. Bu fekkee ne bu may wax nag topp yoon, waxuma la ñu utiliser yoon pour régler des comptes politiques, déedéet. Dafa war a nekk si lu leer, parce que ñun dañuy xeex pour àq ak yelleefu doomu aadama.
Ñun kay fi mu ne waxuñoo politique.
Si internet bi Waaw, dama bëgg a parce que dañ nekk ci jamono goo xam ne politique dafa am.
yëpp de façon générale. Non mais pire encore, da ngay gis ay kilifa, ay hommes politiques yoo xamante ne ñoom ñooy financé ñiy saaga ak ñuy wax lu ñaaw.
Waaw.
Ñoo leen di dooleel. Te bu ñu jógee toog ci télé yi di jaay mature, di jaay crédible, di jaay kilifa, man bu ma leen xoolee sama xol bi dafay tàng.
Te xamuñ ne mën nañ remonter IP yi. Police bu si taxawee mën na bu am na cas yoo xam ne
police détruire des vies.
Loolu nag da mën na ñàkk ci société. Mën nañu bañ a d'accord, mën nañu bañ a bokk boor, mais nañ bàyyi yàqante bi, xastante bi, surtout xastante ak yàqante bu ñuy def ci xale yi. Parce que bu ñu fàtte tamit lycée yi, école primaire yi dañuy utiliser réseaux sociaux. Am na ñoo xam ne dañuy yàq seen der foofu. Jali Badiane, koo xam ne suñu collègue la, mu ngi doon expliquer benn cas boo xam ne xale bi dafa mujj xaru parce que dañ ko doon chantage.
Di ko chantage.
Chantage ko si ay photo, boo ma joxutee ma publier photo yi, xam nga di kii, xale bi dafa mujj xaru parce que xamatul nu muy def. Loolu mën na ñàkk en fait. Ñiy toog di bind ci internet nañu xalaat ñoom balaa ñuy bind, parce que utilisation réseaux sociaux outil yi la.
Dang yaa ko war a utiliser ndax mu njëriñ la. Waaye waroo mën a dëkk di yàq société bi, di yàq deru ay nit, di yàqaale sa bopp yow. Parce que doo jar dara en fait à la fin. Xam nga, loolu yëpp mën nañu ñàkk société boo xam ne lañ nekk, jikko yi dañ leen war a defaraat, surtout ci internet. Parce que dañuy ku nekk day suturaal moromam. Mais fi mu nekk nii, boo waxee Aïcha Dabo par exemple tey, mën nañu dem, ah kii de xamal naa ko leen commentaire, parce que ñëw naa TFM, mën nañ dem commentaire ne nangam sangam dugg na fii génn, foog ne kenn du leen gis. Mais loolu mën na ñàkk en fait. Moo tax boîte bi ñu defagum ko mu nekk fi mu nekk nii en français la. Campagne bi yemu ci lii. Def nañ benn atelier boo xam ne ñu ne journaliste yi la pour développer bonne pratique sur la lutte contre les violences en ligne. Donc loolu bu kii bi bu jeexee, boîte bonne guide bi bu paree, dinañ ko def ci suñu site. Waaw, ci suñu site bii nag dinañ ko def ci wolof. Dañ koy def ci wolof parce que lii kër gu nekk war na am benn. Comme nag mënuñu imprimer yépp pour jox ku nekk Sénégal mu am, dinañ def boîte à outils bi en ligne. Ci fan yu néew dina accessible.
Nga xam ne ku nekk dina ko mën a Parce que lii lu ñëpp war a am la en fait.
Ku nekk dina ko mën a télécharger.
C'est vrai que carte yu bëri la, mais conduite à tenir yi boo ko liiree sa xel dafay dal quoi. Parce que daf lay jox ay conseils yu am solo. Moi je vis ça, ñeneen ak ñeneen ñu ngi koy dund, yàq der, wax lu ñaaw. Après je dis souvent, tout le monde n'est pas Pape Cheikh Diallo, même si nit laa dina am yu ma naqari, dina am yu ma metti, mais néanmoins après da ngay dem ba da ngay fënatal parce que tàmm nga li gars yi naan tul. Mais lii boo ko liiree ci ngay xam naka nga war a comporter woo en cas de ñu yàq sa der par exemple.
Waaw, ba pare war nga xam yow tamit yow lan nga lan ban yan lañ lan lañ la may comme ax.
Luy sa àq ak luy sa yelleef.
Ak luy sa yelleef. Ak yow tamit lan nga war a def ak lan nga warut a def. Donc moo tax ñu defagum carte yi, première vague bi 40 la.
40 cartes.
Deuxième vague bi 150 lay doon, ñu ngi ciy liggéey. Bii nag moom mu ngi nii daal, loo xalaat WhatsApp, Instagram, Telegram, TikTok.
Réseaux sociaux yëpp.
Réseaux sociaux yi yëpp daal yu ñuy di utiliser, noo war a doxalee. Ba pare tamit suñu hashtag bi taxaw tem, mën nañ koo suivre pour xam, ñu ngi ci LinkedIn, Facebook, Instagram, Twitter, pour xam yan message la ñuy dawal. Mais bii buñ ko imprimer defaree ci wolof commencé na. Bu matee dinañ ci imprimer tamit.
Après xëy na ñëpp duñu lire.
Ñëpp mënuñu
lire. Est-ce que vous avez prévu des vidéos, ay capsules yu nit yi di wax? Am na ci ñoo xamante ni dama ci am ay nit yoo xamante ni ñoo dàq jëfandikoo internet te jànguñu. Donc ñooñu ay vidéo
sóoraale nañ leen ak audio WhatsApp yi tamit. Sóoraale nañ ko. Yooyu nag ci wolof campagne bi vraiment dañ ko bëgg a dañ ko def pour mu nekk alalu askan bi. Moo tax ñu def français, waaw baax na pour ñoo xam ne mën nañu dimbali seen njaboot wala àndu jàmm ñu xam lu ci nekk. Mais wolof ba pare ñu def ko audio ak vidéo ndax nit ñi mën a xam. Parce que surtout WhatsApp tamit day indi, day lore bu baax. Day lore bu baax. Donc nit ñi xam, ah lii bu la dalee lan laa war a def, naka la war a demee ak yooyu yëpp. Te ba pare beneen partenaire boo xam ne tudduma ko mooy CDP. CDP tamit ñu ngi def li ñu mën, ñu ngi sensibiliser ci école yi. Ñun campagne bi ñu ngi liggéey ak ay discuter ak ay partenaires pour ñu gën ko yaatal, dem mu yegg ci école yi. Xam nga ñu gën a yaatal mbir mi ba ci région yi. Parce que suñu objectif en fait mooy ñëpp mën a xam lan lañ war a def, lu ñu warut a def, lan lañ war a aaree seen bopp ci internet. Parce que nañ waxante dëgg. Waxuñ ne dinañ mën a tax du amati. Mais na wàññeeku.
Dina wàññeeku.
Te pour mu wàññeeku ñun ñëpp ci war a jàpp. Donc moo tax ñu indil leen taxaw temb bi. Taxaw temb bi nag boo ko xoolee dañu amut genre. Nekkul ne jigéen wala kii, dañ ne taxaw tem aar suñu bopp. Parce que dañ xam ne bu ñuy xeex violence, surtout loo xam ne ci internet la, góor ak jigéen yëpp a war a jóg taxaw. Parce que bu fekkee ne jigéen yi laaj nañ, mënuñu contribuer ci développement luy jëmal réew mi kanam. Waxuma ne dëkk bi du développé de, mais dina jël ay at pour mu sotti. Parce que jigéen ñi kenn ñëpp xam nañ seen taxawaay ci réew mi. Muy ci kër yi, mu ci marché yi, mu ci fu mu mën di doon. Donc fokk ñooñu ñu leen di aar, di leen protéger. Te vraiment campagne bi góor yi ñu nekk suñu organisation, góor yaa ci gën a farlu, gën a jàpp. Vraiment taxaw nañ taxawaay bu rafet.
Macha Allah.
Waxuñ ne lii yëfu jigéen la rek, déedéet.
Mais yëfu ñëpp la.
Yëfu ñëpp la.
Waaw, moo tax ñun ñii ñu am ci ñu sensible ci.
Waaw.
Ci télé bi campagne bi suñu campagne la. Man en tout cas dama koy jël porté ko. Avant ñuy wax ak Emmanuel ci wàllu droit, parce que internet itam li Aïcha wax léegi, Ku ci nekk da nga am àq ak yelleef, da nga am lu la war ak lu la warul. Maanaam romb nit sax di kaf, photo ko posté ko, wala photo ko vidéo ko posté ko, donte caaxaan la wala ambiance la, loolu sax warul. Donc on va vous donner quelques conseils dans quelques instants ak Emmanuel. Mais d'abord vous rappelez que paasu màggal yi dañu koy joxe. Maa ngi ko naroon fàtte parce que waxtaan wi am solo. Numéro téléphone yi ñu ngi ma koy bindal noonu ci suuf. Merci Pape Samba. Bu dee am na ay téléspectateurs ñu leen di jël di waxtaanaale en même temps, màggal gi yegsi na te xam naa ne ku ci nekk bëgg na ñu teral ko, donte waxtaan wu am solo la ñuy amal nii, mais di ci boole itam xaalis daf leen di jëriñ. Donc ban téléspectateur wala yan téléspectateur ñooy njëkk a dugg? Ma fàttaliwaat leen numéro de téléphone yi: 88 le 628 65 65, 88 676 06 06, 88 676 05 05 ak it 88 628 76 76. Donc ma may leen quelques minutes, le temps ngeen dugg si. Emmanuel, yow en tant que juriste, lan moo war ak lan moo warul nit ki ci jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo réseau social?
Alors jërëjëf Pape déjà ci laaj bi. Je pense que laaj la boo xam ne comme ni ko campagne bi waxee rek, dañ siy jéem a taxaw temm indi ci quelques éclairages, maanaam quelques axes, ay orientation. Mais fi Aïcha daanelee sànq, dama bëggoon ñu taxawaat ci tuuti parce que dafa wax campagne bi du pour jigéen ñi kese. Te boo jëlee lu mel ni sutura nit ci internet, dafa doon loo xam ne du yow kese, du benn groupe kese. C'est-à-dire tey bu dee am na groupe boo xam ne xam na lépp li mu war a def comme jumtukaay, comme matuwaay, comme outil wu sécurité pour aar boppam, bu amee groupe bu nekk ci wetam te groupe boobu amul même connaissance yi, moom effort yi mu def yëpp c'est zéro. Mooy campagne boo xam ne dañu am obligation def ko avec solidarité. Def ko déjà ci biir kër gi. Ci biir kër gi du papa ji wala yaay ji kese moo war a am ay réflexes sécurité numérique.
Parce que mën na dal ku ne.
Très bien.
Léegi du caagin nit ku siiw rek, léegi ak koo mënti doon.
Très bien.
Da ngay jékki-jékki rek vidéo Ndeye Ndiaye mu dëkk fii ci koñ bi te kenn xamu ko, ñu xaawi suturaam.
Te en fait ñun ñooy doon parfois porte yi.
Bah oui.
Sànq Aïcha wax na ko, am na ñoo xam ne duñu xam, mun nañ la yónnee benn message ci WhatsApp boo xam ne day xawi sutura jàmbur. Yow nga partagé ko, soit nga tey ko wala nga bañ ko tey. Maanaam nga tey ko pour yow peut-être da ngay joxe benn information, yow yaay nekk ci buzz bi. Mais yaa ngi dugal sa bopp kaso.
Et puis ñaar dafa am pour ñoom ñooy joxe information wala nee nañu ñoom ñooy yar nit ñi. Mais
En fait c'est En fait parfois, parce que loolu aussi beneen aspect bu ñu waroon jël la.
on est qui pour yar nit? Loolu laa comprendre.
Tey
que chacun s'occupe de son paradis quoi.
Sutura, c'est-à-dire nit ki sa vie privée yaa ko moom. Yaay xool loo ciy def. Boo tëjoo sa néeg wala làqatu, mais na nekk espace privé. Loo ci munti def yow la concerne. C'est-à-dire tey sa vidéo boobu tey même nga posté ko par erreur, nit amul droit jël ko jàllalewaat. Tey nga oo nit par exemple photographe, mu ñëw photo la nga nekk ci yenn anam yi sa biir néeg. Sa droit la, yaa xam lu la neex nga def ci. Dañ ko war a respecter. Photographe boobu tey warul am droit jël ko wasaare ko feneen. Donc taxaw temm bi dafa nekk loo xam ne dañu am, c'est-à-dire dañu tëj pour ñu liggéey ensemble. C'est-à-dire ci biir kër gi papa ji kese, comme ni ma ko waxee sànq, papa ji kese wala yaay ji kese warul xam. Doom yi dañu war a xam pour ñu bañ a nekk maillon faible bi. Parce que doom yi bu ñu xamul dinañ jël téléphone yaay ji, jël benn vidéo yóbbu ko ci benn groupe WhatsApp. Donc loolu benn la. Beneen aspect bi mooy di nga dugg aujourd'hui tey ci réseau yu bëri. Wax nañ ko sànq, du ñu lire conditions générales yi. Tey boo jëlee lu mel ni taxaw temm bi sànq maa ngi koy wax ak Aïcha. Am na ba am nag lu ñuy naan 40 situations. C'est-à-dire 40 situations yoo xam ne boo liiree di nga gis situation boo xam ne mës na la dal. Donc bu la dalee nag, lan mooy doon sa taxawaay, lan la la yoon may, ak au-delà de yoon lim la may tamit, yan canaux nga am pour mën a assurer sa sécurité. Parce que mën nañ ci dem ci peut-être ci yeneen anam bu ñu waxee li ci yoon may. Yoon nee na tey boo amee sa photo, sa vidéo, maanaam lépp luy mandargal yow sa vie privée, nit waru ci def dara te tàgguwu la. Maanaam li ñuy naan consentement bu ñuy wax traitement de données personnelles.
Te loolu Obligation la.
Obligation légale.
Voilà, obligation.
Obligation maintenant, ci kaw obligation boobu, c'est une obligation boo xam ne droit pénal daf ko protéger. C'est-à-dire obligation boobu yow boo ko respecté wul, nit ki mën na la boole CDP, mais mën na fa bañ a yem, mën na dem Yóbbu la pour ñu tëj la kaso, porter la plainte au niveau de yóbbu la ci procureur. Peine yi souvent day dem de 3 à 7 ans. Amende yi day dem ba ay 10
Te il faut dire aux gens bu ñu tayal dem porter plainte.
Loolu mooy
Bu ñu tayal dem police cybercriminelle.
Loolu mooy beneen difficulté
Lu la ci waay def, dañ lay jëli.
Loolu mooy difficulté parce que tey nit ñi
Bu ko kenn ragal.
Amuñu culture dem porter ji plainte.
Parce que man boo ragalul def ma lu ñaaw, man tamit bu ma ragal dem yóbbu la ci yoon.
Exactement.
Voilà.
Parce que boo ko defee déjà, dina tax au moins yoon am lu mu liggéey. Et ci kaw liggéey boobu dina dissuader ñu bëri peut-être. Waaw. Tey Sénégal amuñu culture dem foofu, mais buñ ko defee dina permettre à ce que ñu sàmm suñu réseau yi, maanaam ñu sàmm wérgu yaramu réseau yi. Parce que ci wérgu yaram boobu, ni ko Aïcha waxee, ci la santé mentale nit ñu bëri dépendre. Ñu bëri léegi dañuy am difficulté wala dañuy tayal wala dañuy dem sax ba supprimer yenn réseau yi, parce que tellement que dañuy ragal ñu def leen cas wala ñu jël leen yóbbu seeni information, surtout bu fekkee dem nañ ba siiw nag. Te loolu foog ñu taxaw ci situation yi. Tey 40 la, mën na bañ a yem ci famille yi, mën na bañ a yem ci groupe yi, mais dañu war a sax dem tey ba opérateur de télécommunication yi, képp ku ñu jaay téléphone nga war a utiliser réseau yi, ñu jox la boîte à outils bii nga téye ko. Mu nekk ci kër yi benn jeu boo xam ne dañ koy fooye. Plus ñu koy fooyee, plus xale yi di mën a retenir lan mooy seen àq ak yelleef ci internet bi également, parce que loolu tamit beneen pàcc la ci le droit des enfants, la protection des enfants en ligne. Donc lépp ça parle de violence, ci violence lay wax. Et situation yi buñ ko teelee aborder, dina sax peut-être permettre ñu bañ a dugg ci situation boo xam ne da nga war a dem police wala da nga war a dem cybercriminalité pour mën fa am ndàmpaay wala ñu respecter say
Yenn situation yàq der yi, bu ko nit dundee, la première chose à faire mooy lan? Fan nga war a dem wala lan nga war a def exactement?
Alors Situation yàq der tey, boo jëlee code pénal, loi bi ko modifié bu 2016 bi, dafa jël en compte tey situation yàq der boobu, maanaam dugal photo wala vidéo wala tudd turu nit ci internet bi ak objectifu vilipender ko, maanaam déshonorer ko, xas ko.
Pour commencer.
Loolu yoon daf ko jël en compte. Bu ñu ñëwee ci cadre harcèlement en ligne, amul ci texte yi benn article buy wax carrément harcèlement en ligne, mais am na article yu bëri yoo xam ne day ëmb lépp liy xew ci harcèlement en ligne ak ay ramifications yu bëri, mooy situation yàq der boobu. Donc loolu bu amee, la première chose c'est déjà bu fekkee c'est en public, parce que mën na nekk en public comme en privé. En public mooy nit toog ci fil Twitter am wala Facebook wax ko, def ko en public, àdduna yëpp gis ko. Donc bu dee loolu la moom, parallélisme des formes ngay utiliser, parce que public la ko defee, il faut aussi nga réagir avec les autorités publiques pour que contenu boobu ñu supprimer ko rapidement, parce que
Mais c'est possible que vidéo nekk ci internet par exemple, ñu supprimer ko carrément?
Absolument.
C'est possible.
Tey bu ñu ñëwee ci
Parce que dañu yàgg a wax ni internet dara du dañ, dafay des même 10 ans boo ci ñëwaatee.
En fait, li ñu mën a wax mooy kenn mënu la garantir ne day dëñ à 100 Par contre, bu ñu dugalee mécanisme yi war, mën nañ am certitude que même bu continuer nekk ci internet, ci réseau souterrain yi lay nekk.
À 100%, d'accord. Mais ñan la ñu war a seeti pour ñu dindil leen ko?
Alors bu fekkee kaaw yàq der ci internet, maanaam contenu boo xam ne day déshonorer quelqu'un, am nga deux possibilités. Mën nga par exemple ki ko bind ci boppam, bu dee site en ligne la, bu dee une personne lambda la, nga bind ko moom ci boppam, mu dindi ko. Loolu day nekk premier avertissement bi, parce que boo jëlee code des transactions électroniques wala code de la presse, premier réflexe yi, bu ñu la cité ci yu mel noonu ci site en ligne yi, borom site bi da nga koy bind pour mu retirer article bi bu fekkee dafa dugg ci sa vie privée. D'accord, loolu mooy première étape. Deuxième étape bi, réponse bi ngay am foofu, si c'est pas favorable, moom ngay jël yóbbu ko CDP wala nga dem porter plainte.
Ah, mën nga dem police cybercriminelle.
Exactement.
Directement.
Exactement.
Parce que ñoom dañoo professionnel.
Exactement. Te am nañ outils yi war, am nañ jumtukaay yi war pour mën a xam nit fan la nekk, fan lañ ko localiser wu.
quelque chose,
Ak tamit même tey ñi nekk à l'étranger, mën nañ leen localiser et que il y a après bu fekkee peut-être bu fekkee Bu fekkee en fait yoon jaral na ko, parce que tout est question d'opportunité.
ñu ngi ci saaga yeeg xaw ma ndax dañu amuñu liggéey wala.
Mais les textes yi ñu am, c'est possible Sénégal am possibilité ak dëkk yu nekk à l'étranger pour ne leen telle personne dafa enfreindre loi Sénégal. Après ñu xool coopération judiciaire yi naka la ñuy jëflante. Tey boo jëlee lu mel ni convention de Budapest, permettre na tey ñu laaj Google wala Facebook ñu toll fii Sénégal ah. Jarul bind ay affaire
France laa nekk wala Amérique laa nekk, kenn mënalu ma dara.
Jarul jaar ay ministre des affaires étrangères wala.
Yow nga laq sa jabar, laq sa doom, laq say mbokk, kenn du leen waxal lu ñaaw, nga tiim ay doomi jàmbur rek. Di leen waxal lu ñaaw rek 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 rek. Man des fois dama naan mais attends.
En fait nekkatul sax, on est plus dans le cadre, nekkatul ci cadre information, parce que booy informer tamit da ngay informer loo xam ne am na impact ci vie publique bi.
Non mais et puis ce qui est dangereux, xam nga bu njëkkoon ay médias, ay journalistes ñoo ciy liggéey. Nga xam ne ñooñu dinañu bàyyi xel ci déontologie. Mais léegi ab Pape Cheikh Diallo mooy xëy rek ibbi sitam, woo sama rakk bu jigéen, sama jànk be, keneen na keneen, jox leen micro, def ci logo, ñuy wër et ils se autoproclament journaliste, xamuñu déontologie, xamuñu respect journalisme, et puis ils disent ce qu'ils veulent.
Ouais, c'est malheureusement le constat. Mais bon, loolu aussi peut-être ñu joxoñ baaraam ci autorités yi waroon def tout ce qu'il y a comme encadrement. Parce que tey gis nga bu ma la nee boo jëlee site internet tey, site boo munti gis, balaa ngaa def commentaire dañ la waroon obligé nga inscrire. Au moins ñu am ay métadonnées, maanaam ci lu yoon war a mun a sukkandiku pour boo defee lu ñaaw ñu mun la seet si.
Ils font plus ça.
Tey amuloo sur 10 sites, amuloo cinq yu koy def. Am na lu ñuy naan bouton de signalement. Bu ñu nekkee di vilipender doomu jàmbur ci internet bi, man bouton daf ma waroon permettre ma bës signaler pour que ki gère site bi mën a ñëw dindi lu mel noonu. Donc bu ñu commencé foofu déjà, yoon may nañu possibilité yëpp pour ñu, parce que régulation ci milieu numérique dafa am avant, pendant ak après. Maintenant ñu def ko avant moo gën pendant, moo gën après, parce que même bu yoon ñëwee, ki def njombe bi mu teg ko ay daan. Internet li ma la wax sànq, mënuñ la assurer ne le contenu bi day disparaître à jamais.
Oui, Après nit ki mën nga ko screen sax
parce que dans un instant mën nañ ko supprimer. Mais balaa nga koy supprimer, nit denc na ko ci téléphone am, xaar 5 ans mu dugalaat Donc loolu mooy difficulté bi.
génnewaat ko.
Donc c'est pourquoi campagne yu mel nii am sens, dina permettre nit ñi ñu def autorégulation ex ante, maanaam balaa yëf yi di ñëw. Balaa ñu, je pense que mooy gën ñu nekk di naan béy wéy na mbuus en fait.
Voilà, donc coffret bi il faut que ñëpp am ko. J'aimerais qu'on retrouve Mamadou Ndiaye ak Merry Beye Diouf, parce que li ñuy waxtaanee daf leen soxal. En même temps bu amee téléspectateur bu nekk ci ligne bi ñu jël ko. Voilà, damay boole lépp quoi, suppu kànja laay def, waxtaan bu am solo, mais di leen bëgg di jël ci téléphone yi parce que paasu màggal yi quand même defe naa soxal nañu bëri. Ah, fi mu ne Emmanuel bëgg nañu jox ko paasu màggalam.
C'est vrai.
Mais graaw yam leen ci sensibiliser nit ñi rek ak campagne bi, n'est-ce pas Aïcha?
Jox ma rek ma dem.
Comme Aïcha moom yaay Fall ak dreadlocks yi.
Jox ma rek ma dem màggal léegi.
Donc paasu màggal yi laa bëggoon joxe léegi nii. Mën naa ko def nag ay enveloppe bu 50 000, 50 000. Voilà, 50 000, 50 000, ku dugg rek ñu jox ko yëfam. Ma may leen quelques minutes encore ci ndimbalu Pape Samba Thiam, 88 628 65 65. Mamadou Ndiaye, préparel, maa ngi waaj a ñëw ci yow léegi nii nga sànni ci sa grain de sel, parce que yow lii daf la soxal. Voilà, coffret bi dafay mel ni jeu. Xam nga am na ay jeux yoo xamante ne ci coffret lay nekk, mën ngeen ko yore nekk seen kër. Par exemple, ñu ne la vous découvrez qu'un camarade de classe a créé un faux profil en ligne. Moi, ça m'est arrivé, quelqu'un qui crée benn compte Snapchat en ligne di ci def lu ñaaw contre moi.
Ah.
Voilà.
C'est ça, loolu la ñuy wax usurpation d'identité.
Ñëpp lay dal, ñëpp lay dal. Donc nan nga war a comporter woo? Réponse bi ci carte bi la nekk par exemple. Donc toutes les autres cartes bu ci nekk am na question ak réponse. Vous découvrez que des images intimes de vous ont été partagées sans votre consentement sur un site. Que devez-vous faire? Voilà, réponse ci biir carte bi, n'est-ce pas Mamadou Ndiaye?
Loolu dafa am solo.
Derrière.
Yaa ngi may dégg?
Voilà, je t'entends maintenant.
Voilà, ma ne loolu am na solo li nga wax noonu. Tey moom waxtaan bi am na solo, comme ni ma gisee internet yi di interagir. Comme ni muy demee, ñi ngi joxe seen message, di rafetlu bu baax waxtaan bi am na solo. Lii comme ni nga wax coffret bi, ñoom Aïcha, tey ki nga invité bokk na ci ñi ñu njëkk a doon formé ci mbirum internet yi. Muy Aïcha moomu, koo xamante ni bu yàgg a yàgg yàgg na lool ci mbirum internet yi di ci alerter. Mais comme ni ñuy def nii tey, moom bokk na ci ñi ñu formé. Moom Aïcha Dabo, di ko jaajëfal bu baax a baax, mais surtout yemul ci Sénégal rek.
Aïcha Dabo, waaw, man pourquoi ma naan Aïcha Agne man depuis, je sais pas, c'est un lapsus peut-être. Aïcha Agne, Aïcha Dabo, waaw.
Aïcha Dabo.
Parce que am naa benn xarit bu tudd Aïcha Agne effectivement.
Ah d'accord.
D'accord.
Léegi balaa ñuy continuer commentaire yi, Mamadou Ndiaye. Je vois que téléphone baa ngi clignoter rouge depuis sànq. May ma ma jël rek joxe ay paasu màggal, après ñu àggali ak yow. Allo.
Allo.
Kooku?
Salaamaaleykum Pape Cheikh.
Kookan la?
Assane Faye, ñu ngi lay siyaar, baa ngi ci jàmm.
Alaaji naka?
Assane Faye, Assane Faye.
Alaaji?
Assane Faye, Assane Faye.
Ah, Assane Faye, d'accord. Assane, na nga def?
Naka mu? Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Naka mu yéen, baa yéen ci jàmm?
Ñu ngi sant bu wér. Yaa ngi wootee fan, Assane?
Maa ngi lay woowee jamono kii nii Medina.
Medina nga nekk, ban rue?
Ah, rue 16 angle 15.
Très bien, yaa ngi waaj màggal gi?
Ah, pare nañ ba noppi.
Jeex na.
Ah, dolli paas.
10 000 sa paasu màggal.
Ah, jërëjëf waay.
Voilà, 50 000 dama la koy yónnee.
Mbégte bi rëy na.
Ne quitte pas, ma yónnee la ko léegi ci sa téléphone portable.
Incha Allah.
Ne quitte pas, ne quitte pas, léegi ma yónnee la 50 000.
Incha Allah, Pape Cheikh Diallo.
50 000 baax na de. Mbaa boo demee Touba di nga ñu ñaanal.
Wax loolu biti la fanaan.
Ah, ñaanal ñu de, ñaanal ñu de. Paasu Dakar Touba 10 000 mën na la faa yóbbu boo jëlee jëmbat yi, waaye 50 000 ñu may la ko. Loolu paas la ak yóbbal, paas la ak sërica. Donc 50 000 yaa ko moom, dégg nga Assane? Mu ngoog, ñu enchaîner ko mu mën a gaaw balaa heure añ di jot. Bon, am nañu añ ba pare, mais sama genre gi ay 17 heures la ñuy añ. Aïcha moom xam naa 18 heures lay añ ndax femme d'affaires la, elle n'a pas le temps. Allez, beneen téléspectateur, 50 000, 50 000 lay joxe ba ca kanam, muy seeni paasu màggal. 88 628 65 65 wala 88 628 76 76. Allo Aïcha. Donc pendant que ñuy jël téléspectateurs yi ndànk, Mamadou Ndiaye, ñu ñëw ak yow ci sa question concernant campagne Taxaw Temm Aar Sunu Bopp pour la prévention et la réponse au cyberharcèlement.
Hygiène numérique dafa am solo de, hygiène numérique.
Hygiène numérique.
Hygiène numérique moom la ñuy def nii, campagne bu am solo la. En tout cas lii baax na ñu koy gën di fësal. Sànq maa ngi doon wax autorité yeeg, mais xalaat xale yi ci mbirum formation bi, ñu déjà xalaat nan la ñuy gën a former woon ndaw ñi ci ni ñuy jëfandikoo téléphone portable yeeg mbirum internet. Loolu am na solo. Mais keneen question bi day dem directement ci Emmanuel. Droit à l'oubli, sànq yaa ngi ko doon wax, yeneen dëkk yu bari ñi ngi ciy góorgóorlu. Emmanuel, est-ce que fii Sénégal ñi ngi ci di jéem a teg ay jéego yoo xamante ni dina am, maanaam kenn bu nekkee mineur amoon ay images yoo xamante ni ci yooyu tàng dafa génnoon ci réseaux sociaux yi, nekk ay images yu doy waar, yëf yi mën na dem ba mu nekkee majeur mu war a yor ay postes yu responsabilité, te léegi ku ne xam na ni mbirum CV yeeg yu ni mel jaratul sax laajte kii et kii, boo duggee ci internet rek xam nga kii et kii, qui fait quoi. Parfois image yooyu mën na ñëw rattraper ko waat. Léegi loolu fan la ci Sénégal toll, yow mi nga xamante ni sa xam-xam màcc na ci mbirum yoon ak mbirum numérique?
Jërëjëf Ndiaye, laaj bi am na solo trop trop trop, parce que tey boo jëlee population sénégalaise bi, ndaw yi ñoo ëpp et que ndaw ñi ñoom ñooy nekk souvent ci réseau yi. Dañuy soxla tamit bu ñu nekkee ci ay période bi ñu war a liggéey, lépp loo xam ne jotoon nañ ko def ci te mu nekk yëfu ndaw mu war a mën a denc ci internet. Donc tey Sénégal amul texte buy wax carrément ci droit à l'oubli, mais am nañ loo xam ne man jàpp naa ne moo gën a sori sax droit à l'oubli, parce que mooy li ñu naan le droit de retrait et par rapport aux données personnelles, parce que photo, vidéo, lépp loo ci mënti jël lu mën a mandargaal nit, données personnelles la. Am nga droit, nit bu defee traitement boo xam ne amu ci yow sa consentement, nga exiger mu dindi ko. Bu dee site internet la, bu dee post Facebook la, fu mu mënti doon. Tey c'est pas parce que maa ngi ci Twitter mooy dugal naa fa photo, photo boobu dañ ko war a jël dugal ko Instagram. Bu ma neexul, mun naa ne nit ki na ko dindi parce que d'accord ma. Donc loolu la ñuy wax droit de retrait. Da nga koy exercer ci ki posté, ki dugal wala site bi dugal. Donc loolu c'est une obligation légale. Après yoon may na la.
À condition que borom site bi reste nekk nit ku responsable.
Voilà, c'est ça. Donc tant que c'est un contenu boo xam ne ci sa sutura lay wax, bu ko borom site bi dugalee, soit li Pape Cheikh wax loolu la, premier niveau bi nga exiger droit de retrait, deuxième niveau wala ñaar yëpp simultanément nga def droit de retrait, après nga topp ko ci yoon. Lu tax ma ne moo gën a abouti droit à l'oubli? Droit à l'oubli day nekk tey ci Google par exemple. Google day indexé li site internet yi publier, donc loolu lay indexé. Donc droit à l'oubli looloo taxoon mu Mu am.
sosu.
Donc tey bu fekkee dem nga exercer le droit de retrait fi nga xam ne foofu la Google di tibbee, ça veut dire que Google bu defee mise à jour yi dootul amati Information boobu. Donc exercer droit à retrait bi moom moo lay jox même la sécurité après boo exercer droit à l'oubli bi mu mën a antu. Donc préalable bi am nañ ko ci suñu dispositif. Maintenant li ci des, Google mettre na à la disposition de tous les internautes un formulaire boo xam ne mën nga dugal pour ñu def le retrait. Donc loolu, même bu fekkee amaguñu texte bu koy wax, am nga possibilité bi. Et sànq Pape wax na ko, ma jëm cee finir. Tey am na ay plateforme de modération de contenu yoo xam ne tey relation bi ñuy am ak Facebook wala Google wala yeneen plateforme, moo ñoom la ñuy wax des tiers de confiance. Permettre nañ na leen ci seen plateforme tel contenu ñu gis ne c'est manifestement illicite wala dafa xaawi sutura jàmbur. Ñoom am nañ possibilité fi ñuy toog Sénégal ñu demander Facebook mu supprimer ko très rapidement, que mu nekk vidéo, que mu nekk photo. Mais également il faut faire très attention ak plateforme yu mel noonu pour aussi bañ a nasaxal lu ñuy naan le droit à l'expression, pour éviter aussi nit ñi, même si leur contenu n'a rien de personnel, parce que quand un contenu intéresse le débat public également, il faut que le journaliste mu def la part des choses entre droit à l'expression ak droit à la
Si les journalistes, hein, ça aussi c'est bon à savoir.
Ça, c'est à préciser.
C'est très dramatique. C'est très dramatique. C'est très dramatique.
Non, non, je suis entièrement
Pour la plupart, ils sont même pas des journalistes. Je répète, xamuñu sax luy déontologie. Et c'est tellement dramatique. On a rencontré quelqu'un un jour, moom dafa yore benn site. Moom moo nekkoon ci ginnaaw benn article bu ñaaw bu ñu bindoon. Mais il a fait genre ouais, je suis pas au courant, xam nga sama journaliste yi rek ñoom ñoo koy dugal, fekk ñoom ñooy joxe ay ordre sax pour ñu def yu ñaaw yooyu noonu, te loolu c'est même pas bien. En tout cas, campagne bi, ça a son importance. Peut-être une autre question, Mamadou Ndiaye, balaa nga ñuy wax li xew biir internet.
Lu am solo la, Aïcha. Beneen question bi, Aïcha, léegi campagne bi am na solo. Est-ce que yéen a ngi gën a taxaw collaborer ak suñu gouvernants yi ngir yu ni mel, formation yi, mais surtout xam nga métier internet dafa ñëw bouleverser suñu métier bi ñu nekk, muy métier journalisme, mooy moom la Pape Cheikh doon wax léegi. Est-ce que yéen ngi collaborer gën a renforcer, mën nañu ko renforcement de capacité pour les hommes de médias, mais surtout pour la jeunesse aussi?
Dëgg la, Mamadou, merci. Yoo xam nga Africtiviste, ñun dinañ ñaxtu bu ñu waree ñaxtu, dinañ collaborer bu ñu waree collaborer. Te lu ñu itteel mooy njëriñu askan wi. Donc moo tax, comme ni ma ko waxee, campagne bi mënoon nañ ko yemale ci ñun, mais dañ décider boole ci waa ministère de la femme pour wàllu jigéen ñi nga xam ne ñoom ñooy gën a nekk victime. Ñu boole ci CDP, boole ci AJS. Ñu ngi war a dem ci opérateur, fournisseur d'internet.
Téléphonie, internet.
waaw Waaw, ñoom Orange, bon, du ma leen
C'est pas grave, c'est pas grave. Orange, Expresso.
Ñu ngi war a dem ak ci ñooñu pour lëkkaloo déjà développer, gën a yaatal mbir mi. Ñu def ay formation, sensibiliser xale yi ci école yi, ci lycée. CDP am na lu mu ciy jot a def, mais moyens yi ñoo matul. Donc man foog naa ne opérateurs yi war nañ cee dugg pour gën a jàpp yëfi, parce que lii en fait, comme ni nga ko waxee, hygiène numérique ak sécurité numérique moom la ñuy ci boîte bii nii, looloo fi nekk. Mais am na beneen côté boo xam ne tamit moo am solo, mooy ci liggéey bi fu ñu toll nii, li mu laaj, état rek moo ci war a mën a jàpp ndax ñu yegg fu ñu war a yegg. Te loolu ñoom ñoo am moyens yi, ñoom ñoo mën a dem ci école yi, ñoom ñoo mën a liggéey ak inspecteur d'académie yi, sensibiliser leen. Yoo xam nga ne ñun suñu formation, kenn du fay dara, da ngay ñëw yendoog ñun, ñu jox la suñu xam-xam, mettre la à l'aise, boo paree nga dem développer.
Et puis moi je pense qu'il est temps sax ñu boole ci programme scolaire bi ay cours digital.
Loolu la, loolu la, loolu
comme ni ñu amee éducation civique, cours moral, ñu am cours Digital.
numérique.
Ouais, dans toutes les écoles. Ouais, dans toutes les écoles.
Donc liggéey bi yaatu na, te comme problème baa ngi fi déjà, dañ ko war a approcher ci niveau yu wut yu bëri. Xale yi am na, war nañ am boo xam ne pour ñoom la. Ñi nekk lycée commencé nañ utiliser pour ñu changer seen jikko. Ñi nga xam ne mag nañ, sore nañ, ñu delloo ci seen xel, ñu xam ne en fait internet du zone de non loi. Comme ni ngay dundee ci biir société nga war a dundee ci internet, parce que ci société tamit dafa am règlement. Ñu ne ton droit s'arrête là où le droit commence, le droit d'autrui commence. Donc loolu nañ ci bàyyi xel, xam nga nu ñu koy waxee ci wolof.
Fi sa àq yam fa la sa yelleef tàmbalee, genre.
Waaw, donc loolu ku ci nekk daf ci war a bàyyi xel, parce que ci société doo gis kenn Ñeme la jàkkaarloog yow rek di la saaga noonu. Kenn ñemewu koo def. Lu tax nga koy def
Da ngay liggéey ak nit, bokk fi ngeen di liggéeyee, mu romb la nii, Pape Cheikh na nga def, bu ñibbee këram mooy bokk ci ñiy commentaire lu ñaaw parce que am na pseudo wala am na beneen tur, waaye du la romb mukk ci mbedd bi ba wax la quoi que ce soit.
Te lu ñu
Donc loolu la war ci mbedd bi, moo la war ci internet.
Te ba pare pseudo bi, dinañ la wut, mën nañ la jàpp.
Ak fee bëri.
Police am na moyen yooyu. Donc pour bañ a yegg foofu, vraiment nañ delloo si waat xel yi. Ku xamul na nga laajte. Ñun ñu ngi si réseaux sociaux yi. Ñu nga xam ne nekk mënuñu peut-être lire wala bind, am nañ suñ numéro téléphone, mën nañu woote. Ma joxe.
Oui, numéro bi kay il faut que nga joxe ko Parce que li ñuy expliquer nii, waxtaan bi am na solo.
33.
Mais bu émission bi jeexee itam, am na ñu bëri ñuy seetaan ñoo xamee ni ñu ngi dund jafe-jafe yooyu. Bëgg nañu woote directement, ñu teg leen ci code comme ni ko xale yi di waxee.
Waaw, 33 837 51 24.
33.
33 837 51 24.
837, 51 24.
24.
Voilà.
Donc vraiment fii ba balaa ñuy mëttal bu wolof bi ba def audio yeeg vidéo yi, ñu ngi soññ ñi daal ñu suivre suñu hashtag bi, taxaw tem.
Taxaw temm.
Jàng ci parce que am na njëriñ yu bëri yuñ ci joxe. Am nañ information yi ñu jot ci waa brigade cybercriminalité, CDP ak yëpp yoo xam ne tamit ñu ngi koy partager foofu. Parce que lii ñun ñëpp a ko bokk. Te noonu dañ bëgg a tamit société bi daal ñu gën a rafetal jikko yi balaa élection yi di ñëw. Parce que élection période de tension la.
Dina gën a garaaw De période de tension, période de yàq der.
Waaw, donc nañ xoolaat daal ñu ñuy soññiwaat jikko yi, rafetal jikko yi daal. Xam nga, parce que am na solo trop trop. Te ñun lu ñu tax a jóg suñu association mooy dooleel citoyens yi. Ñu xam, am information bu war, am tamit outils yi ñuy utiliser ba pare ndax ñu mën a laaj seen àq ak yelleef bu fekkee ne c'est pas respecté. Waaye tamit mën a contribuer ci société bi. Parce que nit koo gis bul mën nga def sa bopp sa bopp, mais d'une façon ou d'une autre foog nga am loo yokk ci société bi.
Non, mais Et puis li gën a garaaw mooy lii ñun ñëpp la concerné.
Waaw.
Ça n'arrive pas qu'aux autres, ni ko tubaab di waxee.
Non, non, pas du tout.
À tout moment mën na dal ku ne.
Ku ne.
Voilà, ñëpp nag, ñëpp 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 ñëpp.
Ku ne.
Donc ku yabu rek farlu.
Farlul.
Waaw.
Ñun ñëpp nañ farlu. Te ñu am na ñenn ñoo xam ne du ma tudd tur, day nuru soxor.
Soxor la sax.
Waaw, te foog naa ne ñooñu peut-être dañ am des traumatismes.
Loolu kay yëfi dof Wallaahi.
lu indi loolu. Donc bu ñu xool cas extrême yi yëpp rek mu tax ñu décourager en fait si li ñuy liggéey nii. Am na ay cas extrême, waaye nañ fexe tamit cas extrême yooyu mu yem ci ñooñu, bu mu am yeneen.
Bu mu am ñeneen.
Ñeneen ñu bees.
Parce que beaucoup de gens sont menacés.
Chantage en ligne, publication ay publication photo, te loolu souvent ndeysaan jigéen lay dal.
Oh,
Ñenn ñi sax c'était ak seeni jëkkër, sëy bi tas.
Day yàq sëy.
Ñu yàq seen Seen image.
yàq image. Am na ñoo xamante ni même bu ñu nekkee ci sëy dëgër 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 dëgër, seen i wujj ak seen i njëkkee ak seen i ci biir kër gi dañ leen koy xase.
Lu ne, lu ne, lu ne.
Parce que nit a nga koy def sans pour autant mu xam fi mu mën a jëm.
Lu ne si fan yu néew ñun dinañ boîte à outils yi dañ koy def sous forme de jeu. Mais tamit mën nga ko télécharger, mën nga jouer en ligne ak sa famille. Nga télécharger ko ba pare tamit ñun boo demee suñu site am nañ boîte à outils cybersécurité. Comme hygiène numérique mu Mamadou Ndiaye doon wax. Boo créer sa compte, naka ngay paramétrer, paramètre de sécurité dafa am importance. Te ñu bëri duñu bàyyi xel loolu.
Ci loolu, waaw.
Waaw, loolu am na kii recommandation yu simple yoo xam ne ku nekk mën na si mën na koo def. Mais li may delluwaat di yokk mooy état, ministère de l'éducation war nañu dugal éducation au numérique ci curriculum bi. Vraiment, xaw ma CP1 la ñuy commencer, xaw ma CM2 la ñuy commencer, mais foog ñu dugal ko.
Des garderies, xale yu ndaw yi. Maa ngi wax léegi sama doom bu ndaw bi mu ngi am 5 ans, mais li mu mën ci téléphone wala li mu mën ci internet, man sax mënu ma ko. Et presque xale yëpp noonu la ñu mel, parce que nous autres parents, on a tendance à bu ñu bëggee xale bi noppi rek, téléphone lañ koy jox, alors que doo ko jox téléphone noonu rek bàyyi ko. Man dama koy dund, yéen da nga koy dund. Damay waxe ak xol parce que lii ñuy waxtaane yëpp, man dama ko dund personnellement et c'est aberrant. Maintenant, lu ngeen ci bëgg rek, mën ngeen woote ci 33 837 51 24.
33 837 51 24. Comme ça dinañ leen gën a mën a jox ay conseils. Peut-être ci waxtaan bi nii du ñu mën a yaatal lépp, mais on vous demande daal, ku ci nar a am ay problème ci internet, nga woote ci 33 837 51 24. Emmanuel, maintenant faudrait que autorité yëpp jóg jàpp ci pour vous soutenir, parce que yéen kese mënu leen def lépp.
Waaw, mënul sax nekk, parce que comme ni ma ko waxee ci bi may tàmbali rek, dafa doon liggéey boo xam ne boo ko sumbee, waroo ci wéet. Parce que boo ci wéetee da ngay échouer. Donc obligation la sa environnement ñëpp ñëw jàpp si, que mu commencé ci autorité étatique yi ba ci local yi. Ñëpp dañ ci war a investir pour mu nekk loo xam ne dina gën a sàmm suñu kaaraange ci internet bi. Parce que tamit jàmm ak sécurité nit ñi ci internet bi aujourd'hui fa lay tàmbalee. Parce que ci internet bi la ñuy commencer di harceler nit ñi, te harcèlement yooyu day dem ba après dans le milieu physique. C'est-à-dire harceleur bi virtuel bi mën na dem ba virtuel bi doyatu ko, mu attaqué la, agressé la physiquement. Il y a eu des cas yoo xam ne constaté nañ ko. Donc bu ci ñëpp jàppee, comme ni Aïcha wax, dugal éducation au numérique depuis CM1 ba CM2 ba université, ku ci nekk di nga am li ñu la fay jàngal. Par exemple tey ki war a def terminale, après di nga weesu peut-être les b.a.-ba en sécurité numérique, mais di nga commencer jàngal ko naka ngay mën a wonee sa profil, sa lu baax pour recruteurs yi. Au lieu que nga dem déposer ji CV, ñoom sax ñoom ñoo ñëw ci yow. Donc yooyu yëpp ay technique la yoo xam ne mën nañ ko.
Et puis xale yi surtout nañu bàyyi di filmer seen bopp. Xam nga réew mi léegi ku nekkul ci rang-rangu Kédougou bi, yaa ngi ci rang-rangu jawbe bi. Waaye loolu nit ñi xamuñu ko. Des fois ma joxe exemple ci sama xarit boo xamante ni ay rakkam sax dañuy sàcc. Mais day toog ci internet bi di joxe ay conseils. Sénégal daa bëri sàcc. Ma ne ko mais arrêtez. C'est-à-dire on est qui pour donner des leçons? Xale yi nañu góorgóorlu ci di filmer seen bopp. Da ngay gis 15 août bu jotee, àddina yëpp dañuy xaar le motif. Par exemple, le motif lañu ko tuddee, mooy vidéo obscène yi nga xamante ni dañu koy partager. Donc ñu dem ba nga xamante ni bu jamono boobu xewee, ñëpp di xaar xale yi lan la ñuy def ci lu ñaaw. Donc xale yi ñoo war a yeewu, d'où importance su ñu dugal éducation numérique ci école yi. Mais je répète encore, ça n'arrive pas qu'aux autres. Mën na dal ku ne. Na ku ne góorgóorlu farlu. Su fekkee mënu leen am boîte à outils bi ak toutes les réponses concernant dérive yi ñu mën a am ci internet, mën ngeen leen woo directement ci 33 837 51 24. Bëggoon naa toog ak yéen ba ci kanam, mais faaw ñu bàyyi li des ci programme bi. Aïcha, lan nga war a joxe comme message encore pour taxawaayu seen kuréel bi, mais li war a jëriñ sénégalais yi de façon générale?
Li may wax mooy nañ dellu ci yar bi. Parce que koo gis sa famille am na nuñ la yaree, am na luñ la tere. Bul dem ba am foo tollu wala nga war a mën a làqatu ci internet, foog ne lu la neex ngay def.
Neex wax.
Parce que li ñuy def nii, en fait, dina indi gàcce ci sa famille.
Ah oui.
Mën nga def dara, sa waajur yi xam ko, ñoom dinañ am lu ñu leen métti ne ah, yareewuñ ko nii de, waaye xamuñ fu jikko bi jóge. Nañ rafetal jikko yi, rafetal yéene wante lu baax ak yéene yu rafet. Comme Viviane bi ma seetaanee sa émission ak Viviane, mu naan ne nañ bàyyi bu ñu waxee diw de nangam ñu ne mais nañ bàyyi loolu.
Waaw, diw dafa baax mais.
Waaw, nañ bàyyi loolu.
Looloo fi am de.
Ba pare ñu gën a nañ jàng, bu ñu jàpp réseaux sociaux yi rek comme ne ñu ngi fii, mën nañ leen utiliser nu mu gën a nu mu baaxee, déedéet. Nu mu leen neexee, déedéet. War nañ si mën a am nañu ci njëriñu.
Y en a plein.
Ñu bëri. Waaye nag nañu éviter dérive yi. Parce que boo dérive yi bu amee, police wala état bu séviré, kenn ñaanu loolu yàlla, kenn ñaanu nga commenter benn commentaire ñu yóbbu la, jël si la yóbbu la. Donc man loolu laay ñaan. Ba pare ne leen ne di leen jaajëfal tamit TFM si opportunité bi ngeen ñu jox nii. Bu ñu ko defee wolof ak yooyu, dinañ leen yónnee lien tamit pour nit ñi mën see jot.
Incha Allah.
Vraiment jërëjëf.
En tout cas c'est normal. Dañuy gërëm itam Cheikh Fall.
Waaw.
Cheikh fii la nekkoon ci kër gi. Xam nga ñun bi ñuy dugg ci fi internet boobu, daanaka sénégalais yi miinuñu ko. Moi je me rappelle la première fois may wax hashtag wala di wax ni mën ngeen ànd ak ñun ci Facebook, ba ci ñenn ci kilifa yi fii dañu doon wax ouf Facebook, mais dañoo dem ba nga xamante ne léegi internet dafa bokk ci sunu vie. Ci yooyu yëpp nag Cheikh Fall daf ci jouer rôle bu am solo. Moo jiite woon service digital bu groupe Futurs Médias. Xale yi fi ne, ñoom Pape Jean ak ñoom Magui Coulibaly ak ñoom ñëpp, Staff digital bu Télévision Futurs Médias, Cheikh Fall moomu daf leen di jàppale. Bu loolu weesoo, muy ku ñàkk ki ñaan ndax Baye Fall bi mu doon. Et que ñun itam ci lépp lu ngeen ne dañ ci nekk par la force. On prévoit même toutes les semaines di jël kenn ci membre yi, di sensibiliser, di sensibiliser ba keroog Sénégal yëpp di am xalaat wala xam-xam bu am solo ci jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo li nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi. Emmanuel, ci wàllu droit, lan ngay tëjee waxtaan bi? Ban message wala ban conseil ngay jox Sénégalais yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan?
Alors, je pense que dinaa xaw a bañ la satisfaire ci question bi.
Waaw.
Parce que tey déjà dama jàpp ne droit dañ koy woo bu fekkee jaaxle nañ. Te bëgguma ñu yegg ci jaaxle.
Ci jaaxle.
Li ma mën a joxe comme conseil daal mooy ñu bañ a jël téléphone bi def ko comme suñ meilleur ami. Comme yaa wax nga sànq, xale yi bàyyi di filmer seen bopp. Lépp lu ñuy dund nañ ko dund personnellement, sentir ko humainement. Maintenant, du ñàkk ay moments yoo xam ne dañ war a photo wu, mais ñu bañ a def lu ñëw ñu photo wu, lu ñëw ñu vidéo.
Donte yenn saa yi day neex ba nga bëgg koo wane.
Voilà, même.
Saa yi mu neex lool.
Tey même ku dul photo du vidéo.
Gel bu bees sax da nga koy am, day neex ba da nga koy bëgg a wax sa ex. Barke yonent bi. Mais bon, du lépp la ñu war a filmer quand même, même si tu gardes ça dans ton téléphone.
Parce que même bu dul film wala vidéo, tey le seul fait nga nekk ci internet di def sa navigation, yaa xam fooy dugg. Bul foog ne amul ku la nekkul di xool.
Dëgg la de.
Tey boo gisalee nit nga tëj ko ci benn environnement, nga ne ko amul caméra, dina def lu ko neex.
Waaw, day foog ni moom rek.
Mais il suffit nga wax ko caméra mu ngi fi, day régler. Donc information bi mu bëgg a jàlle mooy ñu jàpp ne lii am na caméra bu nekk ci ginnaaw.
C'est valable pour nous tous.
Caméra boo xam ne Mën nga dund ba génn àdduna, yàlla na yéex, te kenn du ko seetaan.
tout le monde.
Mais mën nga dund ba ci sa biir àdduna nga commencé ci war a def politique wala ci war a nekk ci yenn poste d'envergure yi, ñu doog a taal caméra boobu. Donc ñu def vraiment attention, parce que voilà, bu ñu woowee droit rek, c'est parce que nit ci boppam jaaxle na. Li mu waroon def, comme ni ko Aïcha wax ci en terme de yaru ak respecter doomu aadama, la dignité de la personne. Bu ñu teggee loolu rek la ñuy doog a au droit. Mais pour jéem a cof tuuti ci sa question bi, lépp lu am ci dérive ci internet au Sénégal, lépp loo mën a constater, jàppal ne am na article bu ci wax Sénégal. Loolu moom na say na, loolu moom na xel yi daal.
Ok, loolu moom j'en sais quelque chose.
Voilà.
Merci en tout cas d'être passé nous voir. Dinañu continuer àndandoo ak yéen ci campagne bi nga xamee ni tàmbali ngeen ko, tuddee ko Taxaw Temm Aar Sunu Bopp pour la prévention et la réponse au cyberharcèlement. Aïcha Dabo ak Emmanuel Dior, dib juriste ba noppi tam bokk ci mouvement bi. Merci ci li ngeen expliqué. Li ci des nag, ñu ngi ñaaxaat képp koo xam ne bëgg nga ci am ay réponses, ngeen woote ci 33 837 51 24. Mamadou Ndiaye, dañuy continuer ba tey ci mouvance su internet, parce que yow la ñuy bàyyi nga wax ñu di xew biir internet, tout en rappelant que mën ngeen continuer di woote.